Muqaddimat TV, la chaîne 100% religieuse. Muqaddimat TV, la chaîne 100% religieuse. Muqaddimat TV, la chaîne 100% religieuse.
I'tala xayri siraaji ni'tala Muhammadin man kamula. Ñu bari dañ naan muraadahu, waaye li Sëñ Tuubaa bi mooy muraaduhu, muraaduhu, muraaduhu wasallim. Loolu nag li tax nit ki di ko mën a xam mooy nga xamus tuut ci langue arabe, ndax gis ngeen Sëñ Tuubaa ni langue arabe ak arud ak bayaan ñoom ñëpp suñ boroom dama leen a may. Te li Sëñ Tuubaa bu fekkoon tey jii loolu li tax ñu ci sonn, maanaam di si corriger yàq yi, Sëñ Tuubaa bu ko neexoon xasida yi boo ko dee jàng doo ci gis bayaan, doo ci gis badian, doo ci gis dara, maanaam du ko rafetal. Sëñ Tuubaa lépp lu mu xam ne day rafetal mbind mi def na ko ci. Waaw, dem na ba ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam day muuñ su ma dee bind ngir waxin wu rafet may wax yu may waxee, mooy wax ay baat yu bokk ñu leen di bindee te duñ bokk lu ñuy firi. Wa bi kitaabati rabbi rabbi, ñaari rabbi yi benn bokk ci sama lu muy firi. Benn rabbi bi fi'l la, beneen bi ism la, maanaam bii verbe la, bii noo la. Rabbi rabbi, beneen rabbi bi yaa rabbi la, dañoo dindi yaa gi. Waaw, dañoo dindi yaa gi, mooy yow sama boroom tarbiyaal ci sama xasida yi képp ku koy jàng, kulla mutaaliin li wajhi rabbi. Gis nga ak suural amini maa al amini fawqa al amini li asfiyaai. Gis ni amini benn bokku ci ak sa moroom lu ñuy wax asiru maa al abraari xiina asiru wazanna al ida anni xunaaka asiru. Kon sëñ bi ginnaaw moo bëgg mu neex ba tax mu ciy def ay jinaas, tabassama al muxtaaru min jinaasi. Ñun ñu wëlbatiku, waxuma la di wax baat yi niñ ko war a waxee, parce que sëñ bi bu ñu xoolee, bu ñu ku def ab gëstu ci nim daan, buñ daan jàng xasida ba yàq li ñuy yàq tax mu wax air bokku ci, maxaarijul xuruf bokku ci, parce que xam na ni ay kajoor kajoor ak i bawal bawal duñu ay naar. Maxaarijul xuruf lu Yàlla di may nit ki la ak may lay doon, mooy nga mën a wax ni ko arab yi di waxe. Loolu ñëpp mënuñ ko, am nañu jàng sax te mënuñ ko. Oustaz Alioune Sall ku ko dégg xam ne am na borom xam-xam la, mais am na bari yoo xam ne mënu ko wax. Ba ci imaam yi ci kanam min bari da ngay dégg imaam bu taxaw bu doon jàng alxuraan, bu dee ab naara taxaw ci ginnaawam wala muy xutba du xam li muy wax, ndaxte day yàq baat yi dem rek ci bu dee maxaarijul xuruf. Loolu mën nañ la caa bañ a wax dara ndax doo am naar, waaye nag ku ci def yitte di nga ko mën, ku ci def yitte di nga ko mën. Sëñ Muntaqa keroog yéen a ngi dégg mu wax ba ni ci zahir, ci saahir la wax, ci saahir, waaye dafa corriger boppam ci zahir, ci zahir wax ko niñ ko war a waxee. Te Sëñ Tuubaa loolu dafa jaaxaloon naar yi ci moom, mooy bu daan wax arab, arab yi day gaaw te day am maxaarijul xuruf. Loolu nag nee na sunu borom moo nangu làng arab may ma ko, nusia li nuurul lisaani wal kitaab azmana xidmati la daa ahlil kitaab. Lii nag moom mu sonn ci bind ay xasidaam ba pare, yow boo ñëwee tiim ko jàng lañ la ci def loo fexe ba bu yàq. Mooy ku togg ñam ba mu baax rek ne la toggal xéwlu ngay tibb di tuur, loolu képp la. Te tibb di tuur gi du leen lu dul waxal sëñ bi lu mu waxut, maanaam sëñ bi lii la wax yonent bi, yow nga ñëw xas ko. Waaw, am na ñoo xam ne bu ñu jàng xasida yi sëñ bi day tagg yonent bi ñuy xas yonent bi, nañ ma jéggal waaye loolu moo am. Su ma ci askee dinaa ko leeral. Am na ñoo xam ne naa inna rasula la sayqun yustanaaru bihi wala yustadaau bihi. Boo nee la sayqun, waxoon naa ko sànq, sayqun mooy aw niir woo xam ni daa xiin bañ def ci yaakaar ni day taw, ngelaw lu ñëw puus ko ba mu jàll ca àll ba. Mooy yonent bi daa dikk bañ jàpp ni dañuy sowee, mu dem ba mu banu fi ñun ñëpp ci ak réer. Loolu lay firi inna rasula la sayqun yustadaau bihi wala la sayfun yustanaaru bihi muhannadun min suyufillahi zil minan wala battaaru. Ak qad baata yuxriqu tibaaq fi leyli qaasida wifaaq. Da ngay dégg ñu naan qaasidal wifaaq, ñii naan qaasidan wifaaq, lu ne di nga ko dégg. Waaye li sëñ bi mën mooy qaasida wifaaq, mudaaf ak mudaaf ilayhi. Qaasida wifaaq bu nga xam ne bu doon da ngaa maas jeexitalu xàbb bu nekk, da nga naan qad baata yuxriqu tibaaqa fi leyli qaasida wifaaqin wal anbiyaau bittifaaqin laa xawfu bittakarrumi.
Waaye way wee tax ngay sukkoon njeexit yi way wi ngir lan? Baat yi nduroo, ngir bu fekkoon bu nekk da nga koo jox maskaam, kon dootuñ nduroo ca darb ya wala arut ya, dootuñ nduroo. Astaghfirullah, rawiya mooy baat yi mujj ci bayit bi, baat yi mujj ci bayit yi. Bi ci gën a ñor sëñ bi nag, moom daa yónnee sëñ bi jóge na fi ci zahir, waaye yaakaar naa am na koo xam ne ñëpp dégg nañ ko, mu ni sëñ bi ma yónni ni naa ko corriger boobu yàq ci jës bi, ndax ne ni nga koy yàqe daal naqari sëñ bi. Nee na mu feeñu ma ni ma yow rek yaa ma doy ci mën ma koo defaral, muy Serigne Saliou Touré, yàlla na fi yàgg te wér. Sëñ Abdou Lahad seede na ni sëñ Saliou Touré ku daan gis sëñ Tuubaa la, da ko daan gis, ndax sëñ Abdou Lahad daa am bis am nar bu sëñ bi am, sëñ Abdou Lahad dañ dafa am lu mu bëgg a laaj sëñ Tuubaa, am naaru gànnaar bu fa ñëw duggal sëñ bi xalwa, ay fan la fa dugg xalwa, te xalwa gi jeexagul ndax gisagul sëñ bi. Sëñ Saliou Touré ba mu ko yëgee da ko naqari, mu dikk ba ci sëñ Abdou Lahad ni ko dafa ngeen di nga am ku mel ni Saliou Touré ba ko fi di def loolu lii ab naar. Mu ne ko may ma ma ñëw. Sëñ Saliou Touré li mu tëju diir bu gàtt la, demul sax ay fan, génn ni ko sëñ Saliou, sëñ Tuubaa li nga doon laaj nangam ak nangam lii la sëñ Tuubaa wax. Sëñ Abdou Lahad keroog daa daanu jël ni ko Saliou Touré bu dee da ngay sëñ Tuubaa wax ma. Moom ñëpp seer nañ léegi sëñ Tuubaa am na boo xam ni kenn nettaliwu ko, moo ko waxal boppam, vidéo yaa ngi fii. Damaa jàng jës bu di ko jàng di ko jàng di ko jàng, laxas sama ndigg di ko jàng. Moom nee na bi mu bëggee gis sëñ Tuubaa lu ne mu def gisu sëñ Tuubaa, daa yeew boppam di dóor boppam, yeew boppam, yeew. Nee na am na boo xam ne dafa mujj fa mu toog mu sonn fa ba nelaw fa. Nee na bis boobu la njëkk a gis sëñ Tuubaa, daa jékki-jékki rek am ko tekki buum gi, faree ko ginnaaw tekki buum gi, mu xool gis muy jëmmi sëñ bi. Ca la doxee sëñ bi neen vidéo baa ngi nii. Kon ay waxi boppam la. Te li tax ma gëm ko mooy damaa toog fi keppaaram nit waxal ko lu gën a rëy loolu te weddiwu ci diggante ma sëñ Tuubaa. Waaw, waxal na ko lu gën a rëy lii muy wax gis sëñ Tuubaa gi, nit waxal na ko lu gën a rëy ma fekkee ko man, te sëñ Saliou Touré weddiwu ko. Sëñ Saliou Touré nee na sëñ Tuubaa da koo feeñu ni ko yàq gi ñu yàq ci jës bu la bëgg nga defaral ma ko, te yow yaa ma ci doy, gisuma ci jamono ku ma ci doy ku dul yow. Wa huwa allazi man adbara, man adbara la ñu war a wax. Loolu nag du boo ko waxee tamit yàqoo maanaam, man maa ko waxee noonu rek, maanaam way wee tax nga naan man adbara anhu wa ma tadabbara fiihi asa rabbal wara. Kenn du wax fiihi asa rabbul wara. Yàlla buy moy ku muy moy, yàlla buy moy yàlla, kon day mel ni dafa am jeneen yàlla ju fi nekk ju yàllay moy ay ndigalam. Yaa ngi wax lu rëy te yëgoo ko. Wa huwa alladi man adbara anhu wa ma tadabbara fiihi asa rabbal wara, du fiihi asa rabbul wara, maf'ulun bii la du faa, complément d'objet direct. Wa huwa alladi man adbara anhu ma tadabbara fiihi asa rabbal wara udxukatan lil wam. Kon nañ ciy bàyyi xel ci rabbal wara jooji. Buñ nee Mafaatihul Jinaan nag, moom bu fekkoon mën nga ni bayit bu nekk am na ko koy yàq, moom ni ñu koy yàq dafa jéggi dayo. Ñoo xam ni ilaya qaada fi safar xilli wa xibbi bi zafar mustaghniyan anin nafar bi jundihi, da nga naan fil xaladi, fii xaladi, amul alif ak lam. Qad qaada xayrul munzilin, du xayrul mursalin. Bu ñu yëkkati dee leen ci bàyyi xel, maanaam ñëpp benn xam nga ñaari xàbb la yoo xam ne dañoo nduróo, benn xàbb la ñuy def ñaari xàbb yëpp. Dañ naan xad xaada xayrul mursalin liya bi xayril mursalin, ñu bari loolu la ñuy jàng. Te xad xaada xayrul munzilin liya bi xayril mursalin. Shakara rabbuna alkarim, gone yee toog ku leen laajoon dañuy eggale bayit bi sa nu ka lañ lay wax. Démb dong laa mujj dénk kuréel gi toogoon fii di jàng dañ ko yàq. Shakara rabbuna alkarim sha'naka, sha'naka du sa'nuka, waaw, sha'naka sukran laa yarim. Boo nee sakara rabbuna alkarim sa'nuka, sa'nuka luy doon moom, maanaam loolu sax xëy na boo ko waxee waxoo deli moom, mais yàq nga li Sëñ Tuubaa bëggoon, parce que da ngaa jël siide def ko Def ko complément, maanaam da ngaa jël complément def ko sujet. Sëñ Tuubaa complément la indi, indiwul sujet. Saka rabbuna karim sax naka sukran laa yëre ibnu ki naa la maa yarum. Aywa, rumtu bi daa min xubbiki wala min xibbiki, waaye boo nee min xubbuki, li nga wax kenn xamul lu muy firi. Loolu nguur si naan kii kenn xamu ko, li nga wax kenn xamul lu muy firi, kenn mënu ko firi. Shaka rabbuna alkarim sha'naki sukran laa yarim, rumtu bi daa min xibbiki wala min xubbiki, loo jox baax na. Waaye nag li gën mooy nga wax min xibbiki, min xibbiki moo gën a jub, parce que boo nee min xubbiki da nga fay nekk di wër-wërloo ca firi ma, lu ne nga taqdir ko. Waaye boo nee min xibbiki moom day yomb firi. Kon li ñu war a wax mooy rumtu bi daa min xibbiki. Buñ demee ci mawaahibu ak huda ilahi zaxzaxa maa saa ani mu zaxzaxa, foofu tamit day ñëw di yàq rek. Aywa, boobu xasida googu moom daanaka dama cee fàttee taxaw xool ay yàq yuñ ciy def, moo tax indiwuma ko fii, waaye moom it bu mat a bàyyi xel la. Lii nag mënuñoo indi yàq yi gars yi di yàq bu ñu kuréel yëpp, dañ ciy bàyyi xel rek ngir ni buñ delluwaatee ca kuréel ya, air yi ñu répété woon ak xasida yi ñu répété woon, nañ ko tegaat xool ko. Ndax li ma waxoon sànq, Sëñ Tuubaa bu ñu daan jàng xasida da ko daan dégg, mosu ñoo yàq ab air. Te da ngay gis kuréel gu toog di jàng, xëy na la muy jàng wér na ci xaraf ya, waaye gars yi bu ñu amee programme sax duñ ko wane, ndax dañ ne ah ñooñu da ay jéngu maan lañ, fekk ne ña ngi jàng lu wér kat, seeni baat a neexut. Waaye gis kuréel goo xam ne xëy na seeni baat neex na, waaye la ñuy jàng dara la Sëñ Tuubaa waxut. Te lii may wax nii, bu fekkee dañ ko banaliser, ñàkkal ko solo, dinañ dem ba jëmmi jamono ab kuréel dinañ toog di jàng ba noppi la ñuy wax ak la Sëñ Tuubaa waxoon du doon benn. Waaw, ndaxte ñun ñi dañ fiy jóge, ñeneen dañuy dikk. Mag ñi fi jiitu bu fekkoon sàmmuñu woon ndono li ba ñu agsi ñun jot ci, kon dina mel neneen. Am na ci koo xam ni moom nee na ni mu amee wakaana xaqan, nee na xasida bu njëkk yombewutoon nii. Da nga daan dégg xasida sàngam diw rek ko fi am, da ngay dem ba këram toog mu jox la ko nga bind ko door a dem. Waaw, door dem. Moom nee na ni mu amee wakaana xaqan bañ ne ko sëñ diwa ko am dëkk sàngam, dafa takk aw fasam dem fa. Ba mu demee mu ne ko neen laa la koy mën a mayee, mu ne ko ah, mu ne ko bis bu ne danga may gontal, danga may xëyal tool gont, bu ngoonee ma jox la nga bind wenn bayit ba xasida gi jeex. Noonu la ko wutee ba wakaana xaqan jeex. Moo tax soxla su musa su waay su ko waay musa jàmbat benn bayit bu mu tariw ci wakaana xaqan bu la ko ci ñaanale suñu borom ak saajo. Mag ñi nii lañ fonke woon xasida yi ak di ko wut. Nun nag Sëñ Tuubaa la mu waxoon mag ña, daa am ko ko romb bis yor aw këyit, mu ne ko këyit woowu lu ci nekk? Mu ne ko xasida. Mu ne ko jamono dina ñëw ne dina yomb ba mel ni këyitu xibaar yi. Waaw, dina yomb ba mel ni këyitu xibaar yi, waaye mu ne ko su boobaa dinaa dindi sirru bi ci xasida gi, mbóot mi dinaa ko dindi ci xasida gi, yoroo ko sama bopp. Képp ku ko fonk ni nga ko war a fonke ma def ko ci yow, waaye ku ko fonkul ni nga ko war a fonke ma bàyyi ko mu mel ni ci yow.